Yi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey ndajeb conseil des ministres ak la fa tukkee. Walf Quotidien xëy duñu dégtal contrat d'armement te mu soxal ministère gi ñu dénk wàllu environnement ci jamono Abdou Karim Sall ma ko jiite woon. Yéen cabinet coowal 45 milliards ya ñu ne moom la ñu jënde woon ay ngànnaay, ba tey coow la pënd ma wureegul. Premier ministre Ousmane Sonko jàpp ne yooyu de 45 milliards dañ ko gëstu, xool naka lañ ko jëfandikoo diggante Abdou Karim Sall ma doonoon jawriñ gi ñu dénkoon wàllu environnement ci googule jamono ak Abdoulaye Daouda Diallo ma ñu dénkoon wàllu budget ak homme d'affaires bi di Petit Boubé. Yéen cabinet Transparency International jotoon na ci fëgg ci taabal ji ngir sàkku ñu leeral googu lépp dossier. Dossier gi ni mel nag Ousmane Sonko téye na ko ci ay loxoom, fas yéene ko gëstu. Mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien. Réew mi Quotidien dañu dégtal premier ministre Ousmane Sonko gannaaw dogal yettuke ci ndajeb conseil des ministres ne bëgg na saytu dossier yu bari lu demee ni alam gi, maanaam gorob garab yi la mu ne yëf yi mu ngi bëgg ëppi loxo te war nañu mun a naatal suñu àll gile. Moom moo loolee moo soxal premier ministre Ousmane Sonko ba tax na jël na ci matuwaay fas yéene gëstu ji direction des eaux et forêts. Mu ngi ci yéene kabi di Réew mi Quotidien. Le Quotidien dañu dégtal affectation général Kandé ma ñu yóbbu ca Inde. Loolee nag tàmbali na jur coow. Bokk na ci yéene kabi gis ne loxo premier ministre Ousmane Sonko génnul ci googule affectation général Kandé. Yéene kabi di Turbine mel ni ku koy déggal. Général Kandé dafa lànk ne du jëfee dogalu Ousmane Sonko mi jël dogal yóbbu ko ca Inde ngir mu doon fa attaché militaire. Yéene cabinet lu bari nag moo wundu googule dogal. Yéene cabinet xëy ñu ko yeggee jafe-jafe askan wi jëm ci góorgóorlu yi mu ñeel tabaski bi. Am xar dina jafe lool ndax xar yi njëg gi mu ngi tàmbale ci 40 000 jàpp 1 million ba 2 million. Yéene cabinet di Turbine moo ñu ko yeggee. 24 heures moom génnagul takk der yi nga xamante ne jëm na ci affectation général Kandé ca Inde. Am na lu ko sooke, am na lu ko wundu. Yéen kaay bi moom la xëy di gëstu. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jàpp ne jot na Sénégal set wecc. Bésub set setal la woote benn fan ci juin. Assainissement jëm ci wàllu gën a ñongal suñu environnement doon lu soxal njiitu réew mi. Yéen kaay bi di Dakar Times waxtaane kaaraange Sénégal, ana fan la Sénégal ji jëm ci jamono ji, ndax bu ñu sukkandikoo ci nguur gu bees beek na mu fas yéene doxale jëm ci dakkal accord militaire yi dox ci diggante Sénégal ak France ak Canada, États-Unis ak Royaume-Uni. Yéen cabinet général Souleymane Kandé mun naa tekki ndombol tànkam say su ne, ba tax na kaaraange Sénégal lu mata bàyyi xel la. Mu ngi ci Dakar Times. Yéen cabinet di Les Échos des ak ñun ci wàllu kaaraange, coppite yi am ci administration pénitentiaire, tabb nañ fa bees Alioune Ciss. Yéen cabinet moom la ñu jox kilifteefu kaso yi. Guléet la, bokk na ci doon inspecteur de l'administration pénitentiaire, moom la ñu tabb bees googu lépp ndombol tànk. Yéen cabinet tabb bees geneen am na ci wàllu police nationale bi nga xamante ne am na njiit lu bees. Bu ñu sukkandikoo ci yéen cabinet mu ñu koy xamle, ki nga xamante ne Seydou Ndour moo fa wutu kii di Seydou Bokar Yade. Mu ngi ci yéen cabinet yi nga xamante ne mooy Les Échos ci xëtam bu njëkk ci kilifteefu waa police. Yéen kaay baa ñu dégtal yi tamit kenn ci arnaqueur yi fay lay wuyoo, bokk na ci jot na nax ñu bëri ci ay femmes yoo ay jigéen ñoo xam ay entrepreneur lañu. Yéen cabinet jot na leen a digg ay liggéey ca Maroc ci ay marché gu toll ci 20 millions, waaye nag def leen a njuuj njaaj, jël ci ñoom koppar gu bëree bëri. Mu ngi ci yéen kaab yi di Les Échos. Yéen kaab yi di Le Mandat mu ngi ñu dégtal lu aju ci li nga xamante ne mooy ndajeeb gu ñuy waxtaanee la ñu war a yeesalaat ci mbirum yoon, coppite yaa ngi cay xaar. Yéen cabinet bu ñu deful ndànk mbirum politique mun na leen a tënk. Mu ngi ci yéen kaab yi di Le Mandat. Ñu ngi seen i tamit kilifteef gi nga xamante ne am na bees ci wàllu police, ka ko jiite bees di Maam Seydou Ndour moo fa wutu Seydou Bokar Yàgg. Yéen kaab yi di Le Mandat moo ñu ko yeggee. Yéen kaab yi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal njàng meek njàngale mi, daanaka fexe ba tolof tolof yi école bu Sénégal dundu ci jamono loole mun a teggeeku. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, tënk nañu mbir mi njàng mi ci jub jubal ak jubanti. Yéen kaabi di sursaane campagne gerte gi daanaka tàmbale naa door, waaye nag nguur geek matuwaay yam ca waxoon ne lu toll ci 50 milliards ak benn la ca fas yéene dugal. Yéen cabinet ba démb ñi war a joxe jiw ak engrais ak yeneen ak yeneen jotaguñoo yóbbu mbir ya ca béykat yi, ba tax na jiixi jaaxa tàmbale ca am.
Yéen kaabi di Direct News ne li am ci wàllu carburant bi, daanaka njëg mi Sénégal gi la yokko. Yéen cabinet boo xoolee ci Afrique sax, liñ fi jënde litre super bi daanaka toll na ci 990 francs lu ko dalee 20 mai 2024. Yéen cabinet litre googe daanaka ci àddina gi 810 francs lay jar. Bokk na ci boo demee ca Guinée ak Mali, ñooñu gën a yombale njëgub gasoil. Mu ngi ci yéen cabinet di Direct News. Yéen cabinet yor yor Guinée, jafe-jafe doomu Sénégal yann ca Turquie foo ko natt weesu na ko, ñu ngi leen fay bunduxatal, di leen boom, ña ca des ñu ngi leen fay tëj, ba tax ne ña ngay woote wàllu, sàkku ci nguur gu bees bi mu mun leen a taxawu. Ngeen kabi di Las taxaw ci nganuk Bassirou Diomaye Faye, ma nga war a dem ca Burkina Faso ak Mali. Yéen kabi di Las ne doomu Sénégal ba ne ca Burkina Faso, Arona Dia, jot nañ ko fa sargal, darajal ko fa. Mu ngi ci yéen kabi di Las. Yéen kabi di Stade xëy di ñu dégtal match gi war a dox ci diggante Sénégal ak RDC, 6 fan ci weeru juin lay doon. Équipe nationale mu ngi ciy wàccaay, waaye nag li war a mun a tax kii di Idrissa Gana Gueye war a itamit door match googule, ndax taxawaayam ak xereñam ci wàllu football. Laas fala taxaw ci googule match ci lu yàggatul, daañ leen seetaan ca stade Maître Abdoulaye Wade gane ca Diamniadio. Yem ak fi ñu jeexale tënk yéen kaay yi, daañ leen ko faram-fàcceel na mu gën a yaatoo. Mbokk yi, lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na ci xibaaru suba si.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi leen ziare bi leen saa su nekk, comme ni leen koy faral di defalee rek. Lii nag benn kër la bu ñuy jaaloo fële ca Tivaouane Peulh, kër goo xam ne mi ngi nekk R+1, pare na, ñu ci dëkk. Ci suuf la am ñu dëkk, ci kaw tamit pareegul noonu, mais ci kaw kuule nañ ko, def na lépp, xanaa finition rek moo des, ñëw monter say buntu raax et cetera. Waaw, kër gaa ngi noonu, mi ngi nekk tamit fee ca Tivaouane Peulh. Mètre carré bi mi ngi nekk 10 sur 15. Waaw, ci suuf nag am na quatre chambres, quatre chambres ak benn salon. Te néegi tamit ci suuf ay néegi mag la, am na yu ci am salle de bain tamit ci ak waaj ak douche. Ci kaw tamit la même chose, am na tamit quatre chambres ak benn salon tamit ci kaw. La même chose daal, li nekk ci kaw moo nekkaat ci suuf. Boo xoolee mu escalier yaa ngi noonu ngeen gis ci kaw, moom la waa ji di yéeg noonu. Nga gis ne ci kaw tamit la même chose daal, pare na. Ku ci bëgg daal information yi gën a leer rek, mën ngaa woote ci numéro téléphone boobu di affiché ci baaru écran bi, di 77 911 75 66, wala nga woote tamit ci beneen numéro bi, 77 993 28 18, 77 911 75 66 wala 77 993 28 18. Boo ci wootee ñu ci gën a am information yi gën a leer. Mi ngi noonu. Kon sama gars yi, jàmm ak jàmm, jërë ngeen jëf.